Dikkati naa ñaajal ca ñëw jàll. L'Enquête ko di naan man CENTIF fi mu ne moo ñàpp waaf ci réew mi kay. Lu waay dégg ci réew mi, yéene kaay bi naan man CENTIF daal moo ko fi waxee. Blanchiment de capitaux yi CENTIF a koy réglé ci réew mi. Las yéene kaay naan kon ma ñëw rek. Maadu moo tax Mansour Faye tàmbali naan j'ai peur. Moom ancien ministre Mansour Faye ma nga naan tiit naa de. Source a mel ni ku naan kon ñooyey tiit de, ndax procureur moom ma ngay doxal. Mansour Faye naan tiit naa. Machine bu jub jubal jubbanti bi day mi ngi fii. Mani la ma nga naan rëng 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 di lonk kay. Rouleau compresseur bu Pastef nag accéléré fa yàllaaxu fas yéene nag may ba dëgër. Rëng-rëngi rëng-rëngi ne ñàpp waa APR ak seeni allié, gannaaw bi nga xam ne ab commande daal moom pharaon ba ca cité kër góor gi def na ko. Yéene kaay bi naan mentention. En attendant ñu jot ko li Farba Ngom mi moom parquet bu pôle judiciaire financier bi jàpp na patron bu société boo xam ne dañ koo soupçonné ne dafa ñaabar ñaabare alalu askan wi, sàcc ko koy tëmbal glace def zirik naan 14 milliards ci sunu alal bal tàkkul sagar xeeñul. Le ci naan kon foofu maa fa mën. Tribune yéen kaay naan kon may leen ma ma ñëw. Xam nga Farba Ngom nag bu dee ab complice la ci càcc, ñan ñoo ko yónni, ñan la bokkal càcc gi? Lii mooy laaj bi. Procédure nag tàmbali nañ ko ngir ñaabar ñaabaree Farba Ngom kay teggi immunité parlementaire am. Le Quotidien naan man riigal sa baaraam. Moom Farba Ngom ñu war ko faase ni gom di def crayon. APR di woote appel à la résistance contre Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay naan ma dikkaat ma ne ko acca mun ma APR nag ma ngay tuumaal Ousmane Sonko, di woote résistance, di sàkku unité force républicaine yépp ñu jaamaarloo ak li nga xam ne ay dérive lañ ko daal di dippee te mu nekk ci réew mi. Sud Quotidien naan man Farba moom amoon na fi boo moytul daanaka dina ko dégg ci réew mi rek, ndax ëllëg moom député bii di Mouhamadou Ngom dees na nag teggi malaanu kiiraayam. APR jiñ ko Ousmane Sonko, fas yéene taxaw nag taxawaayu badañee nguufaan ci kaw Farba Ngom ba xeer wu ko nara dal dal leen ba nuppi. Yéene kaay bi mel ni ku naan leen yaatu leen ginnaaw de, ndax Farba moom fa yallaahu lay dal ci kawam moom mi ngi nii di ñëw. Vox Populi naan maan APR ngay naqarlu Mansour Faye naan tiit naa waaye tiituma ci sama bopp ndax xaw ma tiitaange waaye damaa tiital samam réew. Tribune yéene kaay naan maan moom sóora càmmiñal mareem ma nga naan rouleau compresseur bu régime pastefien bii accéléré nañ ko te dina dal ci ay responsable yoo xam ne ciblé nañu leen te ñu nekk ci APR. Le point ci naan maan moom sóora day coowal Farba lii moo ko daal di tiital, naan Farba mësta gérer alalu askan wi, lan moo tax nag ñu fas ko yéene tëñ tëñal nii. L'Enquête naan maan coow lu ca bëndub teen ba gaañaamul baaga, waaye coow li réew mi moom CENTIF moo ko yëngal daal di gësëm. CENTIF nag jébbal ay rapport yoo xam ne doy na waar, ay koppar yuñ ciy jokkoor maajoor jokkoor leer ba mar day taali, alalu askan wi ñu jël ko saax-saaxee ko sàcc ko def ci seenu gafa. Yéene kaay bi naan maan moo ne tension ah, ndax CENTIF nii la mës a liggéeyee. Justice kay lan doon jébbal dossier te du def liggéeyam, waaye bii yoon am na ci tur yoo xam ne su leen yeboo seeni mbokkuuti ñaan, ndax nag CENTIF tudd na leen te yoon moom kumba am ndey kumba amul ndey la fi nekkee fi mu ne. Jub jubal jubanti jàpp rek. L'Observateur naan kon révélation yi bëri na ci rapport bu IGF soxal 29 milliards yi nga xam ne diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang lu ne waxante nañ ko ci. Yéen kaay bi naan maan mani la document bi ci boppam xamle na dëgg ji, te pôle bi nag fas na ci yéene ne ñàpp def ca liggéey. Mamina Daffé nag Ibrahima Ciss ku jàpp ne ñoom la ñu njëkk jàpp te ñoom la ñuy mujjee jàpp, juum nga de, ndax nag jàpp gaa ngi nii. L'Obs naan maa ngi gis ñaari dage nag parquet bi teg na leen gët te ay enquête moo wane ni seeni yor ci boppam baaxul woon. Libération yéen kaay naan maan fi mu ne parquet financier bi day moo poñe réew mi, actionné na dig nag ci coowal titre foncier 1451 R ga, ubbi nañ ceeg enquête coowal 94 milliards ba. Yéen kaay bi naan maan léegi mu leer ña nga xam ne ñooy nonos ndem si yàlla mbëgur meng nee nañ coowu dem ca partie civile ga. Walf Quotidien naan maan booba Ousmane Sonko ma ngay jéem a sakkanal nag poosu nguur gi, nee na wajaase yi nga xam ne bari na dees ko wàññi. Les Échos naan kon ak lu mën a am fàttali Ousmane Sonko naan kon APR yeewu na te coowal Farba Ngom lii moo ko yee. Ñu war a amal rassemblement boo xam ne résistance daal lañ ci daal di woote. Waxtu woowu moom Lat Jóob ci boppam ma nga naan Amadou Ba tiggi na mbagaam sama bos, waaye tam ay àndandoo démbam fàtte nañ ko 4 weer ci kaso bi, gisul am déggu ko, amul benn kàngam ci nouvelle responsabilité bu ñëw seet si ko. Aliou Sall képp kott moo koy seet si te sax président Macky Sall mu ma warooloon kàddu ba génn ci partem ma nga koy nimmiku. Le point ci naan man Sall ngaari lam tooro Bourguédé na waaj, ndax doom ja Amadou Sall la ñuy laaj mbaadu nag justice ci boppam boo moytul moom la rëñ rëñi jëli, ndax Mahamadan Sarr mii encaissé diggante 2020 2023 lopp 10 milliards ci suñuy koppar ci ay contrat yoo xam ne daf ko xaatim ak état bu Sénégal te mu cey xel. Doomu président Macky Sall waxtu woowu ci 2018 ña ngi ko doon jiiñ ne da doon jaay ay auto V8 yoo xam ne kenn dédouané wu leen woon te mu doon ko jaay ay téeméeri téeméeri million. Patron bu lan Sarr auto di Mahmadan Sarr mi ñu tëj kaso. Doomu Mbaye Ndiaye PDG Sénécar Tour la. Yéene kaay bi nag sampub laaj mbaadu nag Amadou Sall ci moom ci boppam la yoon bëgg samp fi mu ne. Tribune yéene kaay naan kon ak ku mën a samp jàppal ni góorgóorlu day samp nag cuune.
Kelam ci coono yoo xam ni maar day taali. Góor-góor lu ma ne la yéene kaayub dee média bi naan man ma nga samp toog di xaar ay saafara Ousmane Sonko borom livre solution, ay solution góorgóorlu di ko xaar ci moom ci njëg yi nga xam ne warees na ko wàññi. Te nag li gën a jam ci bëgg-bëgg góorgóorlu moom moo di wàññi teg njëg yi. Ñoom askan wi am yaakaar ci nag moom PM dina gaaw joxe ay ordre ci wàññi njëg yi, ndax nag dund gi cher na, njëg yaa ngi yokku saa su ne te furaas saafara génn gu ci. 24 heures yéeni kaay naan man waxtu woowu méngale transport ba mu méngoog jamono, contrainte juridique yi ñu daal di koy taxawal, logistique, administrative, fiscale ak financière. Yéeni kaay bi naan man moom président Bass day sóob na loxoom nag ngir ñu appliquer conclusion yu états généraux yu transport yi, joyanti ko la bëgg ci réew mi. Président Bass nga naan na ñëpp jaar ci yoon mooy dëgg. Vox Populi naan man démb dee waccax na yat wadal suba teel. Yéeni kaay naan kon diggante douane bi waaye tam ambassade bi yëngal na gësam. Vox Populi naan man gannaaw impôt, douane moom colonel Babacar Mbaye remplacé na fa colonel Mbaye Ndiaye. Le Point naan man colonel docteur Mbaye Ndiaye, artisan ci wàllu modernisation bu douane, bàyyeekoo na fa gannaaw performance yoo xam ne dee su ko laam-laameeti ci mim réew. L'évidence yéeni kaay naan man ci tëggug Jeux olympiques de la jeunesse yi ak kuwaak yoo xam ne am na ca, moom président Bass daal kontaanul, mer na ba futu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tribune yéeni kaay naan kon waxtu woowu yóbbante ak xala ña nga xam ne ñoo génnee Pastef mer nañ ba futu, di sàkku nag ñu dugal leen ci fonction publique, te loolee ña ngi cay interpellé président Diomaye. Yéeni kaayub des média bi naan maan waxtu woowu Alioune Tine, loi d'amnistie bi ma ngay sàkku ñu abrogé ko ci parti, bañ a abrogé ndoo lépp mu andi jiixi jaaxa. Le Soleil yéeni kaay naan kon salaire yoo xam ne baaxul ci réew mi, jafe-jafe yoo xam ne daanaka ñàkk lay daal di nuru, ay lenteur administrative tax na nag médecin su ndaw si waaye itam pharmacien su ndaw si ñu ngi bàyyi ko Sénégal dem màngaani bitim réew. Waxtu woowu L'Observateur naan maan patronat sénégalais day daal dina yëngu, ma nga mel ni fi mu ne yaram mu màggat foo lamb ma ngay metti. Alternance générationnelle ak démocratie interne la ñuy sàkku, fipp nag daal di am ci biir patronat bu réewum Sénégal. Ay kàddu tàmbalee jug, tàmbalee kay foor ngir sàkku nag alternance générationnelle. Loolee nag ñu sàkku ko nag ci dirigeant yi, waxtu woo xam ne bureau exécutif bu conseil bu patronat CNP ba war na daje tey jii. CNP bu Bay Diagne, CNES, MEDES, groupe Atepa ak ñamu àndal, C50 PN Abdoulaye Sylla, seenu ndaje gii dina yëngu wala ndax organisation patronale gii fi mu ne daal dina ñuy jaamaarloo ak fipp goo xam ni maar day taali, gannaaw bu sëriñ bu bi nga xam ne moo jiite Union nationale bu chambre bu commerce, industrie ak agriculture ci Sénégal xamle woon ni mani la désorganisation ak coppet goo xam ne secteur privé nekk na ko ci réew mi, waaye itam dirigeant patronat yoo xam ne kenn musul puus, kenn musul paas. Ginnaaw génnu UPIC, Union des prestataires industriels et commerçants du Sénégal, nga xam ni kon yokku nañ cere dool li ñeex lakk daay bi. Moom Amadou Seck mu xam na ni organisation patronale yii dañoo war a tàmbalee nag samp laaj ci seen mode de fonctionnement ak nañuy liggéey, waaye tam mu gën a ànd ak démocratie, ndax nag loo ci mën ci déggit patronat gii du ab propriété privée ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.